Yàlla def na tawfeex nag, jamono yi ñu jëm moom jamono yi ngëm la moom, insha allahu ca kanam tuuti, ndax maanaam doomu aadama dafa dem ci njobaxtanu xam-xam daanaka. Xam nga ni ma ko waxee léegi, Occident muy tubaab yi biñ demee ba weddi église bi ba wuti xam-xam, mboolem lañ jàppoon ne moo sos mbir yi, lu ci ne buñ demee ba àgg ci dañuy gis ne loolu am na lu nekk ci ginnaaw. Ci gàttal rek, ñoom dañoo jàppoon ne tey li misaal, xam nga lépp loo gis ci àdduna rek ay fepp ko composé, maanaam tey weñ gi nga gis ni ay fepp moom la atome dara lañ ko tuddee moo ko composé. Daraat yooyu nga xam ne moo dajaloo ba nekk weñ gi, wala mu dajaloo ba nekk xeer wi, wala mu dajaloo ba nekk dégg nga am dénk wi, daraat yooyu dañoo mujjoon jàpp ne moom madda boobu dégg nga am moo sos lépp. Fekk madda boobu itam dem nañ ba gis ne moom it ci biiram am na yu ca ne, mën nañu wax ay électronate ak ay neutron ak yu demee noonu, maanaam ay éléments yi ca ne ca biir yooyu daanaka boo duggaate ci biir am na yu ca nekkat nga xam ne cosaan na daanaka xeetu courant lay doon wala électrique boo xam ni mooy yore bi nga xam ne mbir mi daanaka tegul ci dara, adduna sépp daanaka fi ne te jëmmi dara boobu vide daanaka moo ci ëpp biir kër. Waaw, dégg nga, su ko defee nag loolu it ba tey moo leen di jaaxal, mooy yooyu mënuñoo, amuñu xel te ay matériel rek la. Kon yooyu moom mënuñoo jur ak dund benn, mënuñoo jur itam lu mel ne xel ak xam-xam yii nii ak li nga xam daa tegu ci ay xam-xam ak i xalaat ak ay information, loolu mënu koo jur. Ndax loolu mooy mujj delluwaat dem ci ngëm insha allahu taala. Waaw, am na benn xam-xam boo xam daanaka bi mu juddoo yàggul, waaye moom moo wëlbati xalaatinu li ñuy wax matérialiste yëpp, te mooy li ñuy wax physique quantum. Physique quantum lañ ko xeetu physique mooy li ñuy wax physique ci tubaab. Yooyu nag duñ ko jàng suñu daara ji, waaye yu am solo la. Maanaam xeetu xam-xam yooyu dara ëpp ko solo. Léegi nag bu dee ci arab ni bind nañ ci ay téere, mën nga ci gëstu, waaye yooyu day tax nga yewu ci mbir yi daal, yi xaw yi am ni ak yi xew, nga xam ne moom boo àdduna sépp maase woon bëgg a jëm ci weddi ngir topp seen bànneex wala dara, yow it baa moom mën ngaa des di gëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon xalaat daal ak jëfloo xalaat lu am solo la, lu am solo la, waaye nag dafa aju mu nga jaare ko ci yoon bu baax, mooy dëgg rek yitteel la ak gëstu dëgg. Ba pare itam bu moom bu dee nun jullit moom nga lépp loo xam nga natt ko ci àndaar yi wax yu gi mooy alxuraan suñu borom ji ak li wér ci sunna yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa keroog ne sëñ bi wax nañu ne Yàlla jëm Yàlla moom deesu ci xalaat, ndax Yàlla bokkut ak dara ci li ñu xam, bokkut ak dara ci li ñu xam. Kon li ñu xalaat mooy mbindeefam yi, mbindeefi Yàlla yi. Keroog waxoon naa ci yenn, mooy lu mel ne asamaan seeg suuf si, yooyu mooy loolu ma doon junj léegi rek. Boo demee nekk ci asamaan ak yi nekk ci suuf, yooyu jëfloo ci xalaat, dégg nga, loolu dana may ngëm, dana dolli sa ngëm itam, dana tax sa ngëm gën a dëgër itam. Waaw, ma tegoon ci nag keroog, yaakaar na loolu lañ ci waxoon doy na. Samawaat li sëñ baa ne wa xayru mal abdu yakunu dha fikar fihi samawatu wal ardu fil xabar, mooy li gën ci li ngay xalaat mooy asamaan yeeg suuf si ni ko Yàlla binde ak kawteef yi ci ne ak nose gi ci ne, nga xam ne mënta ànd ak keneen, maanaam mënta ànd ak kenn bañ ko bind moom. Loolu moom xel da ko nangu ci yow. Nii mbir yi nose woo ban man fee ne fii ci kaw suuf, li muy laaj lépp loolu xel nanguwut, da nga mu mën a ànd diir bu yàgg, dégg nga am te kenn nosewu ko, loolu moom xel nangu ko, xel nangu ko, dégg nga. Loolu itam waaw, loolu mel ne wax nañ ci lu bari bari, mën nañ cee man ci rawatina jotaay yi weesu. Ma tegoon ci itam li sëñ bi waxee, sëñ bi teg ci ne wa baadaha fikratuhu fi niami li annaha tazidu xubbal munimi. Waaw, Mooy bokk na ci nga xam ne dañ caa war a xalaat. Yii mooy majaalaatul fikr, mooy yi nga xam ne war nga cee mën a xalaat, mooy asamaan yeeg suuf seeg, aywa ni Yàlla binde mbir yeeg mbir mu ne na ko Yàlla binde. Yooyu xalaat ci day dolli ngëm, xalaat ci day dolli ngëm, day dolli tawhid. Waaye boo noppee ci loolu xalaat ci xéewal yi itam, xéewal yi la Yàlla defal, loolu it ba tey bokk na ci yi ñu xalaat, yi nga xam ne mën nga ci jëfloo sa xalaat. Yooyu mooy xéewal yi wax naa ne keroog mooy yi gën a tuuti fi yow rek. Kenn ku ne ci nun daanaka bu yëragut xaalis bu bari da jàpp ne amagul xéewal, fekk kenn ku ne ci nun yaa ngi xéewal yoo xam ni Yàlla rek moo xam ne mu toll. Ndax gis bi ngay gis rek xéewal la goo xam ni dégg nga su la ko Yàlla xañoon diir bu néew nga maanaam sa dund dana am jafe-jafe boo xam ne maanaam imaginer yow gisoo nga xam ne lépp looy def dañ lay bijjanti, foo dugg dañ la faa dugal, foo génn dañ la faa dugal, nga xam ne dootu am suturam ci sa bopp, ndax lépp dañ la ko defal. Bu fekkee gisoo nopp noonu, boo du dégg it doo bokk. San tey loolu xéwal la gu rëy rëy, bu fekkoon doo dégg doo bokk ci lenn, ndax lépp daan tekk rek. Ñoo ma sa dégg kenn koo xam ne Yàlla da koo xañ ay nopp, mu màggal daaru gi nga xam ne duñ ko xoromu nag bi mu daataa ñàkk nopp yi, waaye day wax ne màggal daaru gi dem lépp dana lew rek, maanaam te fekk màggal daaru gi moom coow gi ñëpp a ngi coow xam ne, waaye moom daa jàpp ne lépp dana lew ndax moom déggul. Waaw, moo tax dégg dara gënu ko xewal. Waaw, maanaam yi ci des yëpp noonu la, mboolem yi ngay jëfandikoo. Danaa ko misaal lu bari bari ci nelaw. Nelaw itam xewal gu rëy ngi noonu. Ñun da ngay ñëw rek tëdd tëdd di xaar xewalub nelaw, njëkk yëg ne nekkoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu nga yëg ne delsi nga. Maanaam loolu dara gënu koy xewal, tax te loolu bu la ko Yàlla xañoon ay fan rek kenn du xam yow looy nuru moom, maanaam dootoo wax sax lu sotti. Wax noonu, wax ji ñuy wax ni xéewal la goo xam ne yow da nga koy jëfandikoo, waaye fi ne defoo ko, fi ne du cee genn yaay wax, xamoo nooy def ba wax, da nga yëg ne bëgg ngaa wax, yëg ne kàddu gaa ngi dégg génn, yëg ne nit ñaa ngi koy dégg, ñi ñu la ñoom it ñuy kii ni nga xam ne ñu ngi dégg li nga ñu yëngal bopp, waaye nooy def ba wax fi ne mënoo ko xam. Mais loolu xéewal la goo xam ne te Yàlla am na ñu ko xañ, am na ñoo xam ne mënuñoo wax, mënuñoo dégg. Ay xéewal la yoo xam ne kenn ku ko am dara dara melut ni loolu. Soo amutoon dara ci àdduna itam war ngaa mën a sant xéewal yooyu, ndax maanaam amul njëg, amul njëg. Ba dem ci yi ngay jëfandikoo lu mel ndox mi ngay jëfandikoo daa woyof lool ci sa gis te bari, xam nga ndox daa bari te yomb ci suñ kanam, waaye mbir la moo xam ni fi ne boo ko ñàkkoon ñaari fan ñett rek moom yow sa bopp kenn du xam looy nuru moom, ndax dara doomu aadama waxtu ne da koy raxas ak raxasaat, lu ko mooy day daal di xasaw léegi moom. Maanaam doomu aadama amul solo, te tàmbali ay xasaw ak yeneen dugg ci, maanaam ndox mënu koo ñàkk. Qualité bii ko Yàlla def itam mu woyof lool, yem ci sa maanaam nga mën ko dund daanaka di ko jëfandikoo. Fi ne bu ko yokkoon qualité bi rek mu gën a diis, masalan comme diw xam nga mën na ko dëkk di ko jëfandikoo. Waaw, mu ngoog. Kon yooyu mooy xéewal yi, xéewal yi yooyu la yu yëpp la daanaka, mboolem dund gépp ay xéewal. Am gi nga am rek waxoon naa keroog ne ci la jaar, ci la tàmbalee. Am gi nga am moom nga ñàkk di doomu aadama wax nañ ne maanaam nutfa muy nutfa bi nga xam ne moo ci lay juddoo, ay téeméeri téeméeri nutaf lay doon. Waaw, ci bu fekkee ne góor a jigéen ànd nañ, nutaf yooyu nag benn rek moo ci doon, moo ci mën a doon doom. Yi ci des ay téeméeri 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 nutaf lay doon yoo xam ni mënoon nañoo judd waaye ñoom jotuñu judd, Yàlla dogalu ko. Nga xam ne benn nutfa rek moo ci doon doom, te ay téeméer téeméer ñooy ànd. Kon am gi nga am ni kooku mooy ngën, moo tàmbali ci xéewal yi. Boo amee nag ba nga juddoo ba léegi waxtu ne Yàlla mi ngi lay imdaad. Imdaad mooy li nga soxla yépp ci wàllu xel, fi ne xam-xam bii ngay jàng ni ak yi nga xam lépp di ko des denc ko sa xel mi fi ne Yàlla la ko fa dencal, fi ne xamu foo ko denc. Da nga jekkee bëgg ko fàttali nga gis ne yëg na, nga yëg ne mi ngi ñëwaat rek, waaye xamoo noo def fi ne ba denc ko sa xel. Am na ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe dañuy wax mémoire, nga xam ne seen xel mënta jàpp dara, la amoon lépp dañ ko fàtte. Am na ñoo xam ne tey lu ñu def dañ koy gaaw bind nii, lu ko mooy dañ koy fàtte, nga xam lu wees fàtte nañ ko. Waaleykum salaam. Yooyu moo tax nun li ñu dund dund gi yëpp ay xéewal la yoo xam ni doomu aadama da ko war a di ko xam, di ko fant, di ko sant. Moo tax sëñ bi wax ne li annaha tazidu xubbal mun'imi, maanaam xéewal yooyu boo ko dee fàttaliku da lay jural nga bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla bokk na ci li gën a gaaw ci nga ci bëgg Yàlla judd ci sa xel, ci sa xol bokk. Li ci gën a gaaw mooy rabtu niami bil mun'im, mooy xéewal gu ñëw nga lëkkale ko ki la ko xéewale te mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam xéewal yooyu lu mu ci masaa def fi ne sant Yàlla la ca teg. Bu masaa tëdd ba jóge ba jug alayhi salaatu wasalaam, gis nga ni ma ko waxee léegi, nelaw moom mooy ngën ci xéewal moom. Waaw, da ngay tëdd rek di xaar jëkkee gis ne nekkoo fi. Bu masaa del siwaan nag alayhi salaatu wasalaam, te moom mësta dem fenn moom, bokk na bokkut ak ñun nu ñuy nelaw, waaye bu masaa jug day wax ne alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi, ñaan googu nga xam ne moom lay ñaan ginnaaw boo jógee. Fi ne xéewal yi itam lu mel ne xéewalug lekk itam bu masaa jëfandikoo moom gis nga day sant Yàlla, yooyu yëpp day sant. Alhamdulillahi alladi ja'alani ashtahi wa ajidu, déet loolu bokkut ak googu. Alhamdulilah si at'amani hada taama wa razaqanihi min gayri xawli minni wala quwwa, loolu lay wax. Ne ko noonu mi ngoog, yooyu yëpp xéewal la. Lu ci ne lislaam am na sant Yàlla boo ci war a sant ci xéewal yooyu yëpp. Fi ne tey ki nga xam ne moo dugg ci wanag wi masalan, maanaam posen yi nekk ci sa biir nga am xéewalu mën koo dindi, loolu suñu dara gën koy xéewal. Am na ñoo xam ne mënuñu ko, am ñoo xam ne mënuñoo dem wanag, mënuñoo tur ndox, te loolu ni mu woyof woyof ci yow fi ne bu la ko Yàlla xañoon ab diir rek yow faatu sax da nga koy def, mën ngaa faatu, ndax posen yooyu day dajaloo sa biir, nga am xéewalu mën koo génne. Moo tax loolu ci lislaam dañoo digle ne boo génnee ci wanag bi da nga war a sant Yàlla, alhamdulillahi alladi axraja ñu ko waxati anil ada wa afaani, du noonu la, anil ada wa afaani, Yàlla mi nga xam ne moo génn ci man sobe seeg dégg nga yooyu noonu, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ak jàmm ji ma defal. Ndax loolu boo ko bu fekkoon tey maanaam Yàlla defulu la nga mën a dem génn ko, doo am jàmm. Mi nga kon xéewal yi sëñ bi daa wax ne nit ki da ci xalaat lu baax a baax la. Xalaat gi nga ci xalaat fi ne mooy jur ci yow bëgg Yàlla la jural, da la jural bëgg Yàlla gu kawe, ndax da nga xam ne lii moom Yàlla mi la koy defal di la taxaw, te xéewal yi ma ngi ca tàmbalee ba nga juddoo fi ne mu def sa yaay bëgg la, sa ndey ne sa nit ki bu ab liir bu ndaw su fekkoon ndeyam Yàlla deful ci moom cofeel gu rëy rëy day faatu moom, ndax liir dafa lëjle te bari ay coona te mën a teg ndeyam ay coona. Bu fekkutoon cofeel gi mu am ci moom fi ne da koy sànni wala mu génn ci moom. Waaye Yàlla def yow sa ndey bëgg la bëgg koo xam ni dana tax loo mën a def rek ak loo ko mën a def ak loo ko mën a lëjël lëjël, coono boo ko mën a teg, waxtu woo ko mën a yee, lu mu bari bari coono yooyu du tax mu yëg ko ngir cofeel gi mu la ëmbal. Te loolu Yàlla moo ko lëkkale, mënoon naa def mu bañ la bëgg wala mu bañ a àgg foofu ci bëgg la, nga xam ne tey boo ko soxlalee mu yóbbu la ca àll ba mu sànni la fa wala fi defe na ñu ngoog. Kon xéewal yooyu ak yeneen yi yenn demee dox rek fi ne xéewal la, tànk yi nga mën a am kàttanu bëgg a jóg jóg fi ne yooyu yëpp boo seetloo da ngay gis ne yow defoo ko, looy jëfandikoo la rek waaye defoo ko. Fi ne bis da ngay ñëw nga bëgg a jóg doo yëg ne mënoo jóg, yor say tànk dox. Am na ñoo xam ne amuñu tànk, am na ñoo xam ne ay bekk la ñu yor, am na ñoo xam ne sax mënuñoo dox ci bekk. Lan la ñuy def mooy ci puus-puus la ñuy dox, ñu leen di puus. Te puus-puus fi ne xale yi du ñëpp la nangu di la puus, am na ñoo xam ne maanaam amuñu jot di la puus yooyu, nga xam ne yaay lijjanti. Maanaam loolu dund googu boo ko doon xalaat dina tax yu bare bare sax mu woyof ci yow. Te Yàlla mën la ko nattoo li feeg yaa ngi fi ne loolu weesoogul, mën ngaa xëy rek say tànk bañ, ñu dem hôpital faj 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 mu lijjanti, ñu ne nañ ko wutal puus-puus, nga nekk ci puus-puus. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Te boo da nga yëg ne dund googu moom dara gënu ko doy waar. Waaw, boo ci jaarut nag mënoo ko imaginer, mënoo ko xalaat a xalaat ba xam sax maanaam melawam. Waaw, mi nga jàmm ji nga am rek nekk ci sa jàmm bay xalaat a jàng ak yooyu deme na loolu. Fi ne am na ñoo xam ne moom maanaam bu ñu leen ko jaay liñ am lépp ci alal sañ nañ koo joxe, Mu génn. Am na feebar boo xam ne ci feebar yu yees la fi ne nii, mooy dañuy tuddee, ñu koy tuddee feebar bu doy waar bi nga xam ne cancer lañ ko tuddee, yaakaar naa cancer. Nga xam ne fi ne cancer yu bari moo am, waaye fi ne ñi muy dal am na ñoo xam ni teg leen bët sax doo ko mën. Am na ñoo xam ne dañ yor mettit woo xam ni daanaka nga xam ne am na ñoo xam ne daanaka ci hôpital bu lañ dëkk moom, nga xam ne seenu noo ci ay machine lañ ko jaarale ak ay kii. Am na ñoo xam ne kenn mën leen teg bët, te loolu waxuma la alal ja leen di fajo, waaye mettit wa ngay dëkk rek. Loolu sëñ bi maanaam moo tax nun sant rek nga war def. Moo tax jàmbat ab jullit dëgg rek warta jàmbat, surtout nag nitu tasawuf, nitu ab murit boo xam ne day dund ci yoonu Yàlla, kooku waroo jàmbat, ndax yow li nga nekk nii bay jàmbat am na ñoo xam ne ñu ne ko nii ne ko siiw, te ñooña gënoo leen, te itam maanaam sa dund itam wóoru gudde da nga àgg ci loolee. Yàlla musal ci yooyu. Moo tax xéewal yooyu nag lu mat di fàttali doomu aadama waxtu ne di feeg mi ngi dund rek, nu mu mën a mel rek daa war a yëg ne mi ngi ci xewal, daa war a yëg ne mi ngi ci xewal. Loolu nag moo koy jural mu bëgg Yàlla. Xam nga noonu suñu société bi am nañ, dañoo am jafe-jafe ak Yàlla. Yàlla nit ñi daa mel dañ ko xaw a contre, dañ ko xaw a bañ, maanaam Yàlla ku ne lañuy bëgg ba mu des Yàlla moom daanaka boolul ko seen mbir moom. Loolu jafe-jafe la moom. Damaa xamul nag ndax waxtaankat yi nit ñuy ragalloo Yàlla nii, nga xam ne mel Yàlla moom suñ mooy suñ noonu bi nga xam ne moom day xaar nga agsi rek mu duma la. Loolu jafe-jafe la bu rëy. Leen kenn ku ne ko fex ba dindi ko ci boobu. Yàlla moom mooy ki gën ci yow fi ne, say ndey ak say baay ñëpp Yàlla ko gën ci yow, ndax ñooñu moo la boole ak ñoom. Di mën na laa mënoon ngaa judd fi ne doo am ndey doo am baay, wala sa ndey sànni la, ndax am na ñoo xam ne ñu juddu seen ndey sànni leen ci koñ ba, ndax xëy na duñ doomu yoon. Lépp Yàlla mën na ko nattoo ku ne, ku ne mën naa def loolu. Ñoo xam duñ doomu yoon, nga xam ne seen ndey ñoom ñu génne ko ci seen ndey dañ maanaam nam leen juddoo baaxul. Kon xéewal yi lu mat di xalaat la, ni ko sëñ bi waxee. Sëñ bi teg na ci wal fikru fi sawaabihi lil muminin gadan yazidu raxbatan lil muslimin. Dégg nga, fi taatin lahu maa ijtihaadi wa daaka xayru nafi lil ibaadi. Maanaam bokk na ci yi nga xam ne itam war nga caa jëme sa xalaat, ni ko sëñ bi waxee, mooy yool bi Yàllay defal ëllëg ña ko gëm. Ne ko nañ ko génne ba noppi, ba mu génne fa. Yool boobu itam boo ko dee xalaat dana tax nga bëgg a bokk ca ña ko Yàlla defal ëllëg. Te yool boobu mooy lépp, mooy ñi nga xam ne ñoo gëm te topp ndigal suñu borom ba Yàlla gërëm leen, ëllëg aljana leen di dugal. Aljana keroog waxtaan nañ ko yaakaar naa ci jotaay yi weesu rek. Aljana mooy bërëb bi nga xam ne boo fa demee, moom sa lépp day xewale, amul doo amate benn jafe-jafe. Waaw, aljana moom mooy bërëb bi dàq ci bërëb yi, dégg nga, nga xam ne boo fa nekkee benn jafe-jafe doo ko am. Da nga nekk ci xéewal goo xam ne ak jàmm joo xam ni amul ci kaw suuf, mu ne su ko misaal tax. Moo tax yonte bi Alxuraan am na yum ci wax ci àjjana, waaye yonte bi moom da ko gàttal ci fiha maa la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi ahad, ala qalbi bashar. Ci yenn wax mooy la fa ne bët mësu caa tege. Mboolem loo fi gis mu xéewale ci àdduna nii agul da nga am tudd ni fépp suuf ca xéewale àjjana, bokkut ak dara mbir yooyu. Jàmm ja ngay ne rek ak da nga am maanaam xéewal ak yëg féexte, te dara du la tënk. Àjjana dara du la fa tënk. Jàmm Yàlla leen def sax amatu fa, jàmm Yàlla def julleeg yooyu amatu fa moom. Foofu moom la ngay toog rek nekk sa bopp te doo sonn, amut dee amatu fa, nelaw sax amu fa. Nelaw ndax xam nga nelaw moom mook dee sorewul, moo tax nelaw amu fa, amul sax ay dem wanag ak yu sonn yooyu yëpp amu fa, ñaq rek amu fa, benn jafe-jafe amu fa, benn feebar wala lenn luy metti amu fa. Xam nga bërëb boobu moom boo waxee ba duggoo fa moom fa ngay ne moom Yàlla musal moom beneen bërëb fa rek fa ne muy sawara, te foofu moom foofu boo fa duggutoon, bu ñu la duggutoon sawara sax fi ne moom loolu da nga nekk coono boo xam ne maanaam dara wecci ko. Te àjjana kenn ci xéwal yi rek, am na yeneen i xéwal, ndax àjjana la muy neex neex gis Yàlla ko dàq, Yàlla moo dàq lépp.
Ndax Yàlla xam nga moom lépp lu neex rek wala mu rafet mbaa mu taaru Yàlla ko sàkk, te Yàlla kon moo dàq, moom bokkut ak yooyu dara. Ginnaaw ñu nekk biir àjjana, Yàlla bu leen laajee waaw yéen xanaa yéen a ngi ci xewal, ñu ne ko waaw nun kay fi ne xewal yi ne moom yaakaaruma ne leneen lu ko dàq am noonu. Nee na bu leen murilee xar kanamam bu sell boobee suñu borom tabaaraka wa taala, dañuy fàtte àjjana ak li ci biir, maanaam dañuy fàtte àjjana moom, maanaam xéwal yëpp dañ koy fàtte, maanaam xar kanam boobu kon Yàlla rek moo xam nu mel, moo dàq lekk yeeg naan yeeg lépp, dara melut ni loola. Waaw waaw, lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, ziyaada mooy loolu, mooy an nazaru ila wajhi llahi taala. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla da leen a xañ ñu gis ko ëllëg, boo gisee ci Alxuraan suñ borom dina loolu mbugal la, mbugal gën a tar ñàkk a gis Yàlla ëllëg, mbugal gënu ko tar, dégg nga. Kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun. Waaw, mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen di xañ boppam nga xam ne duñ ko gis, ñooñu mooy mbugal moom mooy mi gën a tar ci mbugal. Kon xéewal yooyu nag ak yool boobu nga xam ne moom la Yàlla fay ñiy góorgóorlu, boo ko dee xalaat dana la tax gën a góorgóorlu, te dana tax loo def xeeb ko, dana tax itam nga xam ne fii nii maanaam du fu ñuy waajal dara, adduna si ne nekkuñu fi ngir maanaam doo waroo fee ne ngir waajalal ko dara fi ne. Ne ki yeewu dëgg-dëgg li yonte bi waxoon, al kayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt. Ki yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day jihaad ak bakkanam, maanaam daana nafsahu mooy day condamné bakkanam, maanaam sikk yépp mu askan ko ci bakkanam, di xool sikki boppam, dégg nga, di jëf ngir ëllëg. Ki nga xam ne mooy yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day investir jëm ëllëg, waaye ki nga xam ne fii rek day investir lijjanti ba mën a am njàng mu rëy, ngir mën a am liggéey bu rëy, ngir mën a dund fii, yori kër, yor nangam, nga xam ne moom projet bi yëpp fii la. Kooku mooy ki ñàkk ki gën a yeewoo di ko ci li Yàlla sàkk. Ki yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day gis ne lële ak lii bokkuñu. Xam nga fii moom mënoo fee dund lu ëpp 100 at moom, loo yàgg-yàgg ak lu neex neex, te fee ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards at la moom, du jeex, du jeex, amut dee, amut feebar, amut dara lu koy xajamal itam. Ñaar yooyu bokkuñu. Moo tax loolu itam sëñ bi ne bokk na ci yi nga xam ne ci lañu war a xalaat.